Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 218. Sëriñ Tuuba xaadaloo law maxtaarloo nee na looy def te bëggoo ku ko gis, bëggoo ku ko wax, bëggoo ku la ko fay, dawal ba ko fa, muy bàyyi ko fa, saytaane la. Looy def ci àdduna te bañoo ko ko gis, bañoo ku ko wax, bañoo ku la ko fay, jàpp ko te bu ko bàyyeeti. Wér na. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na nasaraan yi tudduñu nasaraan, nasrul mu'minina lañu tudd, muy ndimbalul jullit ñi. Fa ma leen fekkoon ñu ne fa, mooy ñu nekk fa, fukki xeet lañu fa ak ñett. Su ma fa gisoon xeet wu leen gën, woowa lay andi, waaye dama ko seet andi leen, yor leen ñu ànd ak nun ci sun diine jii. Dañuy mën a ànd ak nun ci sun diine te duñu ñu yàqal dara, waaye ndimbal loolee ma leen sàkkal ci ñoom, bu leen ci génne kaso bi, ndax ndimbal la ci ab jullit ngir yaar. War naa am daraja joo xam ni mën na ko mën a am ci Yàlla te mënta am liggéey bu ko ko may, amul wërsëg wu ko jënd, mënuta jaamu Yàlla ci cëri ba am ko, ñu sabab lu mu dugg ca kaso ba mu muñ ko. Bu génnee ñu takkal ko daraja ja, mbaa mu am bàkkaar boo xam ni nii def na ko diggam ak boroomam te mënu koo tuub ba ñu far ko, mënu koo jënd ci wërsëgam ba ñu far ko, mënu koo jaamu Yàlla ba ñu far ko, mënu koo jënd ci wërsëgam ba ñu far ko, te bu ko deeyaalee dem ca safaan ba, ñu sabab lu dugal ko ca mu mucc. Bu génnee ñu far bàkkaar ba, bu dee dem àjjana. Daa di ree ni xanaa yooyu ñaar lu ci ne jar na dugg ca. Ñu ni ko waawaaw. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaroo ni loolu dong la ci ab jullit di wuti, waaye wuti wu ca laneen. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na xoroofi wakaana xaqan alayna nasrul mu'minina, xasida googu ñu ko tënke, bu Yàlla dogalee sa mbokk def lu jar ñu tëj ko kaso, nga julli gee ba noppi, fekk laak am njàpp, nga ko fas yéene mu génn, bu ñu xëyee mu génn. Wér na. Andi woon naa ko, li tax ma koy andiwaat moo di waxin yi day wuute ak ñi muy bàyyi ko. Loolu nag waxoon naa ni saxu nettali bi lay xamle, walaahu alam. Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bi muy nekk Jolof ni ko bis bu set yaa may jiite tisbaar ak tàkkusaan, wardi wi ma yorit mel na ni dañuy tere siyaare kaneen, waaye ku mel ni yawit den nag moom te seeti woo ko ba wax ja àgg. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ni ko waaye nun ni nin demee moo di nii, daal koy defar rëdd wi, rëdd wu mel ni ak kër, rëdd benn rëdd ci xaaj bi, rëddaat beneen rëdd, ni ko nun nii lañ mel. Yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo nekk ci digg bi, ñeenti tariixa yi mooy ñeenti rëdd yi, ñeenti wird yi boo ci dikk ñaan nu ko dana nu la ko may, wax la la ca boroom tegtale. Soo ko bàyyiwul da nga dikk ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yooyu yépp boo xamee ni yàkkamti nga leen ba xeeb leen ba dikk ni ma jox naa la saa bopp, ma ni la cas ni rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama am. Wér na. Ñeenti tariixa yi xëy na mooy xaadir, tijaan, zazaliyu ak wala alam. Sëriñ Balla Faali radiallahu taala anhu am na ku mu yónni woon ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu, booba ma nga gànnaar. Ba muy dellu sëriñ bi ni ko boo demee neel Moor Balla nañu sax ci ñeent yi: niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri wa mulaasamatil xayr. Dégg nga ko? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko na leen saxal ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak taqoo ko te bañ koo bàyyi. Lu baax ak la ca des xam nga fu ñu digaloo muy teqali ko. Mu ni ko haa. Sëriñ bi ni ko fu guddeeg bëccëg digaloo dangay gis bëccëg ba yàgg gisatoo bëccëg, guddi ñëw, nga nekk ci guddi ba yàgg bëccëg ñëw gisatoo guddi. Noonu lañu demee, amutu dig, mooy du dig mooy lu dox seen diggante. Lu baax ak la ca des amutu dig. Boo nekkee ci lu baax yaa ngi ci, boo ca jugee yaa nga ca la ca des. Na ngeen seet Seen bopp ci at mu nekk, weer wu nekk, waxtu wu nekk, saa su nekk, bis bu nekk, muy juróom. Ku ci seet sa bopp te la nga nekk ba ñoo ku ko gis, ba ñoo ku ko wax, ba ñoo ku la ko fay, jàpp ko te bu ko bàyyeeti. Ku ci nekk ci lëf loo xam ni ba nga cay nekk bëggoo ku ko gis, bëggoo ku ko wax, bëggoo ku la ko fay, dawal bàyyi ko fa. Loo gis lu mu doon te muy lu am njariñ, nga xam jëf ga muy def ga la muy maye, xam bàyyi ga la muy xañe, jërul ni ndigal defal. Loo gis loo xam ne nii gis nga la ca nekk ci aw ay, te xam nga def ga la muy wàññi, xam nga bàyyi ga la muy jariñ, bul diglu ndigal, bàyyil. Bu boo gisee loo xam ni dana ñumm ñummóoral, xamoo lu mu doon te xamoo lu mu ñumm ñummóorale, mbaanu ca ba gis ku la ca teqantalal. Bu ko teqantalee ba nga xam la ca biir, bu jaree jàpp nga jàpp, bu jaree bàyyi nga gën koo bàyyi. Wér na. Waxtaan wi boole na xam-xam yépp daanaka, te it dama wax wér na ngir ni mu ñëwee ci man, waaye lépp bind na ko ci xarab. Ku mu neex nga wax ni wér na lool, walaahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba ci 223. Sëriñ Tuuba xaadala walaw maxtarloo bi mu jugee Sanoosi kër Saanu Jang la jaar radiallahu taala anu. Bi sëriñ bi agsee ba ñu dajale teraanga ya te amuñu lu ko togg, Sëriñ Saanu radiallahu taala anu daa wax ni nañu dindi banti néeg yépp ba mu des kër gi Sëriñ Tuuba nekk xaadalawoo law maxtaarloo. Moo tax bu ñu masaan wax diw mën na gan, sëriñ bi ni ndax mel na ni Saanu. Wér na. Bokk na sunnay yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama teral gan. Sëriñ bi it fonkoon na ko lool, rawante na ci ñi dul ay taalibeem, walaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na gan akub géwal mën nañoo bokk àtte. Géwal buy xool di nettali, gan itam buy xool di nettali, waaye Saanu ku man gan la. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo bi mu ñëwee kër Matar Binta radiallahu taala anu, dani ko tey li may bég bég dama am lu ma bëgg a yeesalaat. Sëriñ bi ni ko mayees na la ko. Mu ni ko dama bëgg a yeesalaat sama njébbal, ni may jébbaloo it dama bëgg nga may ma ko. Sëriñ bi ni ko mayees na le ko. Mu ni ko dama bëgg tey jii may jébbalu lu nara sëtu ci man ba ba addunay tukki, moo xam juddu na wala judduwul, ruuxu yépp maa ngi ñoom ñu bokk ak njébbal tey. Sëriñ bi def tekk ba mu yàgg mu ni ko mayees na la ko. Mu door a yeesal ak njébbaloom. Wér na. Lii dana nu xamal ni léeg-léeg nga gis koo xam ni maamam moo ko liggéeyal ba tax mu noppalu ci lu bari, waaye mbirum ruu ak lu ko nuru kenn waru ciy wax dara, ndax wax ci lu ñu la mën a weddee yomb na lool, ñi ci xam dara itam néew lool ci jamono ji, wallahu alam. Ci 226. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo bi mu amee 3 fan kër Matar Binta radiallahu taala anhu, daa wax maam Demba radiallahu taala anhu 3 fan yii ma fi am dama cee fas weer wee ma amoon sànna, bis bu nekk tolloog 10 fan. Bu ma sañoon am fi weer, waaye fee la ko Yàlla dogal. Daa di laaj ni pël googu ñu daan wax werak fu mu tollooti? Ñu ni ko soriwul. Sëriñ bi ni dama bëggoon a seeti Sëriñ Faas moomu radiallahu taala anhu. Ba ñu ko takkalee mu wax ni bàyyi leen ko. Nes tuuti Sëriñ Faas yegsi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo bég lool. Ba tàkkusaan jotee mu jiite Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu ak timis. Sëriñ Saalihu radiallahu taala anhu daana wax moom mii la xam ci ku masa jiite Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu. Teewul danañu gis insha allahu taala ci kanam keneen ku ko jiite. Kon mën nañu ñaar ñi ñoo ko masa jiite. Xëy na ginnaaw géej gi lañuy jublu bu ñu waxee loolu, ndax njëkk géej gi moom yaakaar naa lool lu mel noonu daana am, Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo bi mu nekkee njaareem, Sëriñ Muxtaar Binta radiallahu taala anhu dafa ñëw tombeeg tawat ja amoon muy pestu ba. Sëriñ bi laaj ko tàngoor wa ma fay dégg nu mu def, mu ni ko jeexal na foofa fépp. Sëriñ bi ni ko xanaa yegsiwul kër Mataar? Mu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni ko defe naa du fa yegsi, ndax waa kër Mataar man mii maay seen wattuwaay. Wér na. Képp ko ab digam agsi faawu mu faatu. Loolu sëriñ bi leeral na ko ci ay waxam. Lu mel ne gaar-gaar yi itam ci Yàlla lay bàyyi ko di wàcc ci mbindeef yi. Ku mu ci musal kenn mënta tax mu laal la, ku mu ci dugal kenn mënula caa génne. Ma asaaba min musibatin illa bi isnillah, ma asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Yal na nu musal te dugal ñu ci biir Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, may nu nuy topp ay ndigalam, di day aw tereem, te di ko liggéeyal ca na mu ko tànne ci nun. Wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci 228. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi mu jugee Kër Mataar daa dem ñaxal, am fa 12 fan. Waaye bis bu set dana am fu mu dem defanteeg ñoom siyaar, fanaan siwaat ñaxal. Wér na. Am na ku masa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo bi nga nekkee ci tukki bi dañu daan ñaan nga bañ a dellusi. Sëriñ bi ni ko lu ngeen ci jublu? Mu ni ko bañ ku nu gën. Sëriñ bi ni ko danga set, waaye loolu yi nekkoon na ci ñu bari. Man damay yokk tiraanga waaye duma ko wàññi. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na àdduna ñaara fi ñëw. Kenn ki daa lekk àdduna ba mu jeex tàkk te àdduna musul ci moom dara. Kenn ka àdduna da koo lekk ba mu jeex tàkk te musul ci àdduna dara. Ki lekk àdduna dañu ko jalalub jal bu nekk ronum pax, xëyee lu mu fanaane woon a xalaat wala mu def ko da koy tuub ba mu jeex tàkk. Mu ni fas yéene naa jaamu Yàlla ba jant so, wàqi nañu jal bi. Bu ñu demee ba ngoon la mu yendoo woon mu tuub ko, ni fas yéene jaamu Yàlla guddi gi ba mu jeex, wàqiwaat nañu jal bi. Bu ko dee def ba jal bi maasaloog pax mi te moo di bàmmeel, lu mu masa def da ko cay fekk mu gàttandu ko. Ki àdduna lekk ba mu jeex takk te musul ci àdduna dara mooy kiy wax faatooguma, naa def lii bu subaa ma tuub, naa def lii bu guddee ma tuub. Waaye jant bu fenk wala mu so waqi nañu jal bi ba pax mi des ci mu dugg ca dem safaan ba. Wér na lool. Wax na ko it ci xarab. Daa bëgg a wax ni kuy tuub waxtu wu nekk àdduna du ko wor, waaye ku dul taqoo tuub faw àdduna war ko. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo tubaab yi mas nañu ko wax nit ñi dañoo bari te yow sañoo dajale mbooloo. Mu ni leen seet leen lu ngeen jàpp ni mooy doy. Tubaab yi wax ko ab lim ni ko mooy doy. Sëriñ bi ni leen bu doyee fi yéen daldi doy. Ñu daldi tàmbuli képp ku jëm ci kër sëriñ bi ci njaareem ñu jàpp ko dóor. Sëriñ bi itam wax ni ñépp nañu dellu fa ñu jóge woon. Ba ñu koy def ba weeru koor agsi, ñépp ñëwaat. Kër sëriñ bi fees dell. Tubaab bi dellusiwaat ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko nit ñi dañu fee bari lool. Sëriñ bi ni leen weeru ramadaan wi day weer wu nu fonk moo leen fi delloosi, waaye bu jàllee dañuy dellu ci seeni hitte. Tubaab ba ni ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaloo ni maasale leen ma fii, daldi julli ñaari rakka, walbatiku jàkkaarloog tubaab ba ni ko xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun ba saar wi jeex. Ni dox leen, dootu leen dégg dara, yëf yi sàppi na ma. Siiw na. Sëriñ bi ak mujjam gis na nu muy leeral ci mbindam ni du maslaa mukk akub yeefar. Lu mel ne nu tax na daana bëgg lu ñuy war a def taalibe yi di ko xoolal seen bopp, ba ci ñi doon dem France ca xeex ba fi mu ne yebalu leen.
Daa wax ni lu ci ñi mu àndal def loola baax na. Lu mel noonu li ko waral Yàlla mi muy jëflanteel moo naqaree booleeg la neen, wallahu alam.